Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew, ñi ngi leen di dellu di leen nuyu te di leen ziyaare, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan sun boroom subhanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp, jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci barkeb Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Great Figures, muy les grandes figures, di waxtaane mag ñu baax ñi, nafaraat seeni jaar-jaar ba ndaw ñi man cee roy bu baax, xam ne am nañ ay référence yu mat référence, muy mag ñu tedd ñooñu. Tey nag ñu jël ci kenn koo xam ne nii ku am solo la, ku ñëpp xam la, mu di Serigne Mor Mbaye Cissé, muy nitu alquran koo xam ne ni yaakaar naa ne néewaane ci réew mi ku ko xamul, ku xamul aw turam. Tey jii nag ñu fas yéene cee dalal sunu gan goo xam ne ni xanaa du jarati sax ñu koy présenté, muy Serigne Ahmad Deme. Moom it di koo xam ne nii moom ca daaraam la jànge. Defe naa amoon nañ feek moom ay émission sax yoo xam ne nii yéen ñëpp xam ngeen ko. Du jar ñuy jaaraati ca fam jaar ak yooyu yëpp. Waaye ku bëgg Serigne Mor Mbaye Cissé la, ku xam ci moom dara la, te it ku gëstu ci ay mbiram la, te aussi fa la jànge, fa la defe naa sax Serigne Mor moo la toppal sab kaamil. Loolu lu am la. Kon Serigne Ahmad, ginnaaw bi ñu la dalalee fii ci Al Azhar Touba, maa ngi lay nuyu yow it, di la ziar, di la bàyyi kàddu gi nga nuyoo mbokki taalibe yi, ma doog a ñëw ci laaj yi nga xam ne nii tànnoon naa ko ci jëmm ju tedd jooju ngir ñu waxtaane ko.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammadin xadimi ummati wa sallama tasliman. Barke borom Tuubaa. Sëriñ Lamine, ñoo ngi lay delloo ab nuyoo bi, ko delloo suñ mbokki taalibe yi fi nekk yépp, te amaat mbégte lool ci delsi gi nga xam ne delsiwaat nañ ko fii, nga xam ne njëkkoon nañ fee jaar ci at lay war a toll. Gàmmu daaw la wala rek gàmmu daaw. Kon Yàlla dogalaat nañu delsiwaat ci rakkaati gàmmu bi. Ñu delsi ci rakk gàmmu bi. Kon ñu ngi ci am mbég bu baax a baax a baax. Ah, di ñaan li nga yëngu muy wisaare xam-xam. Ndax loolu yoo nekk ci jamono joo xam ne nii ku nekk ak nañuy wisaare xam-xam. Nekkatul ne léegi ci daara yi rek la ñuy toog di fi wisaare xam-xam, waaye fii lii dafa bokk ci liggéey bi Sëñ Tuubaa gënoon a bëgg, muy wisaare xam-xam.
Dëgg la.
Loolu la ñaan ci dëkkam bi. Ah, kon bi nga xamee ne woowaan nga ñu ci, ni nga ñu woowe woon ci lee, sañu ñoo bañ, ndax ku la woo ci loo xam ne ca nga bokk. Ah, da nga xam ne loo sàggan sàggan war nga caa mën a wax dara.
Dëgg la.
Ñu moom rek moo ñu may, waaye du sax xam guñ ca xam, waaye nag gannaaw jaar nañ fa, xam nañ ca dara. Boo waxee ñu ñëw teew fi, lañ ca xam rek ñu wax ko.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Sëriñ Ahmad, loolu am na solo lool. Léegi tey jii bëggoon naa xam ci benn laaj bu gàtt rek bu ma lay laaj, bàyyi la tontu bi, mooy kan mooy Sëriñ Mor Mbaye Cissé?
Waaw. Ah, kan mooy Sëriñ Mor Mbaye Cissé? Kenn la ci taalibe Maam Borom Tuubaa yi. Waaw, kenn la ci ñi Sëriñ Tuubaa defar. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo defar ñëpp, xam ne lu fi baax rek ci defar ak Sëriñ Tuubaa gi la. Sëriñ Mor kenn la ci defar ak Sëriñ Tuubaa ga. Maam Ndiasse Cissé, wax maam Ibrahima Cissé mooy baayam. Juddoo Njaareem. Naa ab juddoom sorewut ak 1912 bi fi sëñ bi ñëwee. Xam na sëñ bi dafa ñibbi si Njaareem 12. Moom bu ñëwut 13, ca jeexalu 13 ba lay ñëw. Ñëwee itam kenn la ci sëñ Tuubaa, maanaam kenn la ci ñu sëñ Tuubaa defar. Sas ko nag sas woo xam ne nii bariwut ñoo xam ne nii sas na leen ko. Waaw, bala ñoo wax dara sax, li ñu njëkk mooy daal di delloo kooku nga xam ne nii loolu ñu la wax ne la lépp lu fi baax rek ci baaxam nga la. Kii ñuy waxtaane ay mbiram dafa laaj kii nga may laaj, ki nga bëgg a laaj dara ci moom. Daan na ko bañ ba boo fa daayira masaa ñëw, ab daayira ñëw nañ yëkkati xasaayit ci kaw. Ñu yëkkatee da leen daal di foto. Bu mu jóg de, bu mu jóg de. Waaw, kooku junj ngi jaambur la.
Junj gi jaambur kenn du ko tëggee fudut junj gi buur la, kenn du ko tëggee fudut kër borom. Waaye faloon na boppam ba nanguwut sax. Waaw.
Est-ce que
Waaw, Sëñ Tuubaa moomu nag moom mooy yaakaari jaam ñi àddina ak àllaaxira. Waaw, mooy ki nga xam ne nii moo des ci jamono. Ndax addis ba yonent bi noonu bu ngeen àggee ci téeméer jukki 1400 Tuubaa liman balaxa. Yonent bi nee noonu bu ma fi jógee ba am 1000 at ak 400, nit dana ñëw sama gannaaw koo xam ne nii mbooleem xeetali ko gi njëkk ak gi mujj moom la ko Yàlla jox. Kooku moo defar kii ñuy waaj a wax. Kooku mooy yaakaar muy Seex Ahmadul Xaddim.
muy sëñ muy Seex Ahmadu
Waaw, dañ ciy tënk tuuti soog a ñëw ci sa laaj bi.
Ndax moo waral lépp.
Waaw, ndax moo waral lépp. Ba tax na bu ñu bëggee sëñ Mor la ko neex, bu fekkee dañu seet la ko neex, moom doo génn sëñ Tuubaa, léppam sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa mooma moo feeñee ci Mbàkke, ci wayjur yu tedd, Soxna Jaara Buso ak Momar Anta Saly. Ma nga feeñe ci xaama saraa 1270 gannaaw gàddaay ga. Tegtal bi ñu ci am boo xam ne bu gàtt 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 la, ñu wax ne Cheikh Omar Fouti yu ñëw na Mbàkke ngir juddoom gi. Dégg ci koo xam ne nii sëñ Jatara mi ngi xam ne moo yoroon daari kaamil ji. Ci waxtaanam mu wax ne damaa toog ak sëñ Moussa Ka ak sa turandoo sëñ Modou Lamine Diop Dagana. Ñëw na leen dama leen di laaj si comme nii nga def nii rek. Ci waxtaan ci xam-xam. Ci moom nag li waxtaan bi du génn sëñ Touba. Fan la sëñ Touba ganee àddina? Sëñ Modou Lamine Diop dafa tontu ne ko Njala. Mi ngi ci diggante Dala ak Ndula. Fa la sëñ bi ganee àddina. Muy foofu ñuy wax Xuru Mbàkke. Mu ne bi mu daaneelee sëñ Moussa Ka ne ko Cheikh Mouhamadul Amin laysal amru hakasa, mbir mu du noonu.
Ku wax loolu?
Sëñ Moussa Ka moo tontu loolu. Waaw, sëñ Jatara wax lii. Mi ngi ci waxtaanam. Ku dem ci kii mi ngi ci waxtaanam.
Waaw, moo ne ci diggante Dala ak Ndula.
Waaw, loolu la sëñ Mat Lamin Diop tontu.
Ah, sëñ Mat Lamin Diop
moo tontu ne ko Njala bay na Dala wa Ndula ci la nja nekk, muy foofu ñoo Xuru Mbàkke rek ni ma la ko mën a misaal. Ba mu daaneelee nee na sëñ Moussa Ka moo tontu ne ko Cheikh Mamadul Amin laysal amru hakasa, mbir mi du noonu. Ana luy sama tegtal man kii man Cheikh Moussa Ka. Sëñ Mbàkke Bousso moo ma nettali ci làmmiñam. Ne ma Sëriñ Tuubaa moo ma téye ci loxo. Ne ma Mbàkke Bousso na nga seere ne fu dul Tuubaa, Mbàkke Bawol moo ma ko gënal. Mbàkke Bawol laa gënee àddina. Mbàkke Bawol laa njëkk a tagge yónnante bi. Mbàkke Bawol la ma Cheikh Omar Fouti doon seet see. Sëñ Jatara ne bi ñu daaneelee man leen ah man de yokk ngeen ma laaj. Ndax xam naa tagg yónnante bi, xam naa gënee àddina. Waaye seet si Cheikh Omar Fouti yi de am naa cim lënt. Mu ne sëñ Moussa Ka ne bëreet na ko maala ma maala ci mën a wax lu leer nañ ñi. Cheikh Omar Fouti yu àggoon na ci maqaama moo xam ne nii defe na ne ci kaw suuf kenn féetewu ko kaw. Mu laaj, mu tëdd laaj boromam, mu def ab laaj laaj boromam ne ko xanaa fi ñu toll maa nekk ci kanam. Suñ borom xamal ko ne ko kay moom jamono. Da ngay laaj ba xam yaay borom jamono. Waaye kay moom jamono noo xam ne nii kenn mësu ko koo moome. Kon day wane ne ku ko mos a moom rek dañ la koo dénk. Ka kay moom noo xam ne kenn mësu ko koo moome. Bàkkata lay feeñe jamono. Danaa mën naa laa cee jox tegtal boo demee ba ca bërëb ba. Danaa la jox tegtal ba ne la kër gi ci kër gi la nekk. Comme li la si bi bàkkata mubaarakan wax da li la alime na. Moom mu daal jàpp ne Màkka lañ ko war a wax. Lii waxi sëñ Jatara nii la ko waxee. Sëñ Jatara jiite na daara yi kaamil Tuubaa ji.
Sëñ Jatara, waaw, sëñ Jatara ku siiw la, jàpp naa ne ñu bari xam nañ ko.
Mooy bàyyi kii yor kii sëñ Moustapha Jatara.
Waaw.
Mu yàgg na moo def taawam. Mu ne mu dem ba Màkka. Mu ne ajeem googu mu doon aji bokk na ci li tax mu dem, li boromam ne ko boo fa àggee danaa la xamal kër ga muy feeñe jamono. Comme bàkkata la ko wax nag, mu jàpp bi bàkkata mu baarakan je mu daal jàpp ne foofu la. Ba mu demee ba Màkka nee na dem defee ay ajam ba noppi laajaan na borom laaj ba mu ne ko bàkkata ga nga bàyyi ci réew mi nga jóge la. Bàkkata ga ca soowu la doonu gi ci xam. Bàkkata ga ci soowu la doonu gi ci penku. Waaw, Mbàkke moom ñëpp xam nañ ne mu daal di xam ne kon Mbàkke Bawol lañ ko wax. Mbàkke Bawol bàkkata moo doonoon tur ba.
Moo doonoon tur ba.
Marché bi sëñ Fallou defal sëñ Mamor Diarra. Wane ne Mbàkke bàkkata moo doonoon tur ba. Nee nañ mu yàkkamtee ñëw lool. Bi mu agsee ba duggaat Sénégal, la mu njëkk a def mooy dafa daal di yónnee ne dafa daal di waaj ne Mbàkke la jëm. Wax nañ ne bi mu ñëwee ba toll fii Baxdaad war a nekk tey, wala soriwu ko, foofu la mujj a fanaan. Ba mu fanaanee fa xëy yónnee mage waa Mbàkke yi, na leen nañ ma seet si.
Nañ ma gàttandu si. Waaw, ci gàttal rek gannaaw.
Waaw, man ngaa
Waaw, léegi nañ ma gàttandu si.
Lu am solo la.
Biñ ko gàttandu see, wax nañ ne kër gañ ko njëkk a dalal ab diir la fa def. Daal di génn ne fa ma sama borom waxoon du fii. Waaw, nee ñu daal koy dalal geneen kër. Diir bu gàtt mu génn dem ca tookër ba. Laajal borom laaj ba. Sëñ Jatara nee na dafa boromam daf koo xamal ne ko. Sëñ Moussa daf ne ko. Boromam daf koo xamal ne ko. Dangaa laajoon ba xam yaay borom jamono, ñoo xamal na ne borom jamono ñëwagut kay moom jamono noo xam ne ni kenn mësu ko ko moomee, te bu ko moomee jamono dootul génn loxoom. Ci dëkk bii nga nekk, ci kër gii nga nekk, ci dëkk bii nga nekk, ci at mii nga nekk. Fi lay gañe. Wax na ne ci at la des ci at mel na moom donc moo fa feeñ ci moo fa gën a den moom sëñ mag bi. Mu ne bu fekkoon ne téeméeri góor gane na fa sax danañ xam ne kee la doon wax.
Macha Allah.
Kon Sëriñ Touba mooy borom jamono. Ni moo li mu def ci maanaam ci gàttal nag bu ñu ko doon tënk ci ay mbiram. Fii ñu nekk nii ci réew mi. Liñ fi xam mooy tarixa xaadiriya fi nga xam ne fa la maqaama yem. Xaadiriya fi nekk ak tijaan ya ak saasali yi. Ah, ñii fekk nañ waa kër genn wàll gi, genn wàllu réew mi rek bu la neexee nga ne ñëpp ci Seex Ahmad Tijaan lañ jokk. Lépp ci maanaam genn lu bëree bëri, wet gu bëree bëri ci Seex Ahmad Tijaan lañ jokk. Gi wet dem ci Seex Abdou Xaadir Jeylaani, fekkuñ te wuñu ak moom jamono. Waaye dañoo jàpp ci ku ñu jàpp ci ñoom. Ñun nag Yàlla dañoo defal loo xam ne ni xamuñu ko, ndax Seex Abdou Xaadir Jeylaani baax na lool wala kawe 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 la. Waaye kii ñu doon wax am na cër ci boromam boo xam ne nii. Nee na lii xutta maa faaxe bi Jeylaani alay ridwaanu la say ahlaani. Kon la Seex Abdou Xaadir Jeylaani amoon jox nañ ko ko.
Dëgg la.
Tàmmamta lii bi ma bi Tijaani faaxa wa kunta liya bil faaxa wa kunta liya bil marjaani. La Seex Ahmad Tijaan amoon am na ko. Illa yaqutta ma bi Abul Asan faaxa bi xidmati nabil jasa nabi jaddil Asan. Seex Abu Asan Saasali jaddil Asan ci sëti Seydina Asan la bokkoon. Lañ ko joxoon tim nee na jox nañ ko ko. Kon Ba noppi nag soog a yor yeneen yëfi boppam.
yor na yëfi boppam yoo xam ne nii.
Kon ñun murid yi lépp lu Xaadir am nañ ko ko yéene. Ndax la fa Seex Abdou Xaadir tolloon ca daraja ca Yàlla. La wér doom wala lam ca am. Sëñ Tuubaa am na ko ca. Seex Ahmad Tijaan lam am ca tarix, lam am ca salaatu faatihi, lam am ca wér doom ca yoonam Sëñ Tuubaa am na ko. La Seex Abou Hasan Saasali am na ko. Bu noppee nag mu am leneen loo xam ne kenn fekk ko ca. Loolu moo di dégg naa ci benn waxtaankat bu mag mu wax ne am na ci jam borom xam-xam yi ñoo xam ne nii ñi jamonoonte ak Seex Ahmad Tijaan lañ, nee nañ bi ñu koy suñ borom di soog a jox salaatul faatihi, bi muy wax nga ne lii nga xam ne boromam defal na ko ci. Am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne dañ ko bëggoon a wax ne ko waaye yow xanaa kon sa wirde bi muy salaatu faatihi ku koy jëfee yaa ëpp doole saaba yi. Nee na daf leen tuub leen ko, xalaatuma ko. Saaba yi ak ñun, saaba yi ak ñi mel ni man, saaba yaa ngi mel ni picc mi dàq naaw ci picc yi, muy ñu koy wax përëntaan, ñun ñu mel ni melantaan wuy dox.
Est-ce que
Kon ñooñu li ñuy kawe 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 te daraje waa réew mi kat nii ma la wax ci la jëm. Kenn ku ne la maa fi jéggi Seex Abdou Xaadir Jilaani wala Seex Ahmad Tidiane doo ko fi dégg. Daraje waa réew bi fii la yem. Kii nga xam ne nag moo ñëw ci mujjug jamono gi, kooku lañ mës a dégg. Moom dong lañ mës a dégg. Koo xam ne moom bëtt na ñii àgg ca ñooña, weesu leen, dem ba sës ca yëf ya. Te loolu moo ko waxal boppam. Xam nga nee nañ erreur mooy diw nee na, diw nee na, diw nee na. Waaye moo bind moom.
Dëgg la.
Kenn mënu ko dindi.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Nee na.
Macha Allah.
Surtout xaddimal Moustapha misla Anas. Seydina Anas ci saaba yi la bokkoon. Moom lañ mës a dégg mu ne ma mel naa ne Anas. Mujj naa mel ci yónnante bi, am naa darajey saaba. Kon muy misla Anas. Surtout xaadimal Moustapha misla Anas ci liggéey bi may liggéeyal yónnante bi dem naa ba am ci darajey saaba. Muy kan Anas. Dafaa tàmbale waaye yëmu fi. Dafa xam ne sama ren ju ne day gàccal sama daaw. Anas moom nga xam ne moom la Seex Ahmad Tidiane waxoon ne avant Anas nga mel ni piccum përëntaan, ñun ñii ñu moom Seex Ahmad Tidiane mel ni melantaan. Sëñ Tuubaa moom lañ ma moo ne surtout Xaadimal Mustafa mis la Anas, te Anas rawu ci. Ndax Anas am na ñeneen ñoo xam ne ñi ko jiitu. Dañoo wax ne Ababacar ni ñuy classé ulool asmi, Muhammadu Rasulullah ne ca bopp ba, Ibrahima topp ca, Moussa topp ca, Isa topp ca, Noo topp ca. Saaba yi noonu lañ leen di classé. Gannaaw Muhammad, Ababacar ngay dégg, Omar, Ousmane, Aliyu, Anas ak ñeneen ñi ngay dégg soog a ñëw.
Sëñ bi moom bi mu ne salaamaaleykum rek, mis la Anas la daal di wax. Mel naa ne Anas. Bi mu waaw, ba mu xëyee rek, ba mu laataa gont. Waaw, ba mu liggéeyee ba daaw ak ren ak renaat fekkaat ko fa. Dafa daal di mujj wax ne ah naajey tuxoo ngir tënk ko rek, ndax ci sëñ Mor lañ jëm.
Waaw, ci sëñ Mor lañ jëm. Moom kay waxtaan wi maa ngi la ko doon bëgg a wax sax, maa ngi la doon bëgg a wax ne laaj bi damaa waroon a laaj kon mooy sëñ Touba, waaye yow dafa mel ne doon nga ci xaw ngaa nuru sëñ Mor ci ka doon yëkkati xasiida ga, mu ne ko bu mu fi jim, ndax junjung la joo xam ne buur bañ koy tëggal nekku fi.
Dëgg la, dëgg la.
Daanaka xaw ngaa demee noonu.
Kon ma tënk ko mu gaaw.
Waaye déedéet, waaye dafa am solo. Dafa am solo, ñi seetaan rek. Moom ñoo ci am solo.
Dëgg la.
Te yaakaar naa li ngay wax it ñëpp bëgg nañ ko dégg. Waaye mën ngaa àggale rek, ñu doog a ñëw nag ci sëñ Mor Mbaye Cissé.
Waaw, ndax li may def rek moom bir na ma ne lu dul sëñ Tuubaa sëfu ko.
Mi ngoog, loolu foofu nga tibbee Ba tax yow
Lu dul sëñ Tuubaa sëfu ko. boo jógoon bëgg a sàkku ngërëmam, seetal la nga yaakaar ne moo neex sëñ Tuubaa, nga nekk ca ngir defa ngir ne maa ngi ko koy liggéey lee.
Est-ce que Loolu am solo.
Loolooy mbiram. Kon nag gannaaw ngërëmam lañ ci sàkku, ñu tënk buntu boobu rek.
Est-ce que
Naa jeytoo fi ajaabi ni bi la si xat surtout bil muxtaari kël jaare ni. Ku ngeen mas a dégg mu wax loolu? Ñaan naa Yàlla, Yàlla may na ma. Te nee na bala maa ñaan suñ borom kat, suñ borom da koy may ba noppi ne ko gaawal ñaan ko nag. Mu doxale ciy teggin. Ñaan naa Yàlla, Yàlla may na ma, mujj naa mel ci yónnante bi ne kër jaare ni Ababacar ak Omar. Nga xam ne fañ denc yónnante bi ci Madina. Ababa Muhammad ngi nii sallallahu alayhi wa sallam, Ababacar, Omar. Moom daf ne ñaan naa suñ borom, suñ borom may na ma, mel naa ci yónnante bi ne Ababacar ak Omar kël jaare ni la wax. Naa jeytoo fa ajaaba ni bi la sii xat surtout mujj naa mel ni moom kël jaare ni xat surtout bil muxtaar, mel naa ci muxtaar ni kël jaare ni ñaari dëkkandoo mi nga xam ne fañ leen denc ci Madina lañ leen denc. Nga xam ne kon weesu na Anas. Te dafa ne salaamaaleykum, daan ne mel naa ne Anas.
Waaw.
Ba mu demee ba mu yàgg nee na am naa la Ababacar ak Omar am, ndax mel naa ci yónnante bi ne Ababacar àgg naa fa fañ àgg.
Fañ àgg.
Kon gannaaw Anas moo mel ni picc bi ni ma ko waxoon ci Seex Ahmad Tijaan waxoon.
Waaw. Printemps.
Ababacar ak Omar moom kenn du leen tëkkale. Kenn du leen waxaale kon. Te lii mbindam la. Du sa waxi nijaay, du sama waxi nijaay, du waxi kenn, mbindam la. Kon Ababacar ak Omar mel ni moom doy na sëkk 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 sëkk, doy na sëkk ab yemuwaay. Waaye yemu fa, ndax jàng nañ.
Moom kay daa mel ne Anas sax doyoon na yemuwaay.
Jeex na, Anas sax doy. Mulkul aalil baaxil xaddim ci ina la maana ahbabtu rabbil alamin, kii yooyu da nga ci dégg foo xam ne nii nee na mulkul aalil baaxil xaddim jaxala ni asna xaddim li man loo fadlu yadaw wa saana ni fii xadami. Mulkul aalil baaxil xaddim, borom nguur gi nga xam ne nii kawe na kawe koo xam ne dendut ak dara. Jaxala ni def na ma asna xaddim, may ki gën a yëkkati ko ci mbooleem ñi liggéeyal Rasulullaay. Kon foofu mooy wane ne weesu na Ababacar ak Omar. Ndax jaxala ni asna xaddim. Xat surtout bil muxtaari kal jaaree ni fii daf ne jaxala ni asna xaddim, ki gën a yëkkati ko ci mboolem ñu ko mas a liggéeyal.
Est-ce que
Kon fa mu àgg moom la sëñ Moussa ka waxoon, maqamam Serigne Touba amut xutba buñ ko wan. Waaye yaxluqu maa laa ta'lamuun ay Serigne Touba. Suñ borom mënoon danaa bind ba bind lu ngeen xamut. Kooku mooy sëñ Touba. Xat surtout bil muxtaar kii jaxala ni asna xaddim li man loo faddu wasaana ni fii xëddami. Wasaana ni fii xëddami. Ñu ne ba nga xamee ne nag léegi mel saaba yi dañuy am ñu ëppalante. Ndax fi mu toll Seydina Alioune yaa ngi koy teg ci gannaaw Seydina Ousmane. Waaye teewul am na ci barke loo xam ne ni Ababacar amu ko, Omar amu ko. Ndax lan? Wa yutahirukum ahlal bayt wa yutahirukum tathiran. Dafa am leneen lu mu doon ci yonente bi deret loo xam ne nii lu ko ñee raw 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 ci ba ci saayir nii. Am na leneen lu mu am luñ amut.
Luñ am.
Am na lu mu am loo xam ne amuñ ko.
Amuñu ko, dëgg la.
Waaw. Sëñ Tuubaa ci Muxaddamatul Amdah dégg nañ mu ne yu sayru nii kal aali wa sahbi sarmadan. Mujj naa kon bokk ci kal aali ahlul bayti wa sahbi ak ci saaba yi. Kon bokk na, am na martabam bokk ci ahlul bayti. Am martabam saaba. Saaba yi mooy ku dem ba passé Ababacar ak Omar, weesu nga, kon sa martabam saaba kawe na. Ndax dafa yu sayru nii kal aali, mi ngi ci Muxaddamatul Amdah. Muy ahlul bayti loolu ñu am. Am naa ko ba gën caa kawe. Wa sahbi la saaba yi lañ am, am naa ko ba gën caa kawe. Ñu xaa foofu doy na bi yem waay. Wali xaa mu teg ci ne wali xaada sirran xaaba an xayril muy bi ma amee li Seydina Alioune am. Am lu ëpp li Ababacar ak Omar am. Am naa leneen loo xam ne ku dul Yàlla xamu ko. Wali xaada sirran, Yàlla wamatal na ma mbóot moo xam ne xaaba faddu na an xayril muy ku dul aji dund ji muy suñ borom.
Ce est-ce que Kooku de du kenn kenn.
Kooku Kooku du kenn, kenn du moom. Kooku du kenn, kenn du moom. Kooku nag bi mu xasee ñëw, bi muy ñëwee, lam def mooy fépp lu baax newoon, muy wàcc ci moom la wàcc. Fépp lu baax ne woon. Sëñ Mor mi ngi gën a àddina, ni ñu ko mën a waxatee, saraxa jooju ñu waxoon. Astaghfirullah, mi ngi gën a àddina bi sëñ bi ñëwee Njaareem rek, bu la waxee nga ne bi sëñ bi ñëwee Njaareem ba ca déwén sa.
1912 ba wala 1913.
1913.
13.
Waaw, 1913, 1913 lay doon.
13 lay doon.
Waaw.
Ndax 12 la jógee Xam nga Raamu Masiri ila Jurbel la daal Lassachine.
Lassasine.
Lassachine mooy 1912. Waaw. Kon ca déwén sa, waaw.
Ca déwén sa la gën a àddina.
Waaw.
Lii ko Yàlla may nii, tëdd di nelaw, Yàlla may ko ko moom Sëñ Tuubaa. Naan kii lam daj ca Maayomba goog nga demoon. Daj na fa loo xam ne mburu mi daju ko ci taal bi. Xayru xurooju looyu lu dul rocci ruu. Lu ko gën a métti, lu gën a loolu daj na ko fa. Loolu moo ko may, ci loolu la ko Yàlla mayee lii. Ba fa jógee nag, suñu borom may ko loo xam ne suñu borom da ngay def li nga mën lépp ba jeexal. Mu tàmbale, bu tàmbalee nag nee nañ du bàyyi, du jeexal, da lay jox ba jox la looloo jaaw. Ba mu fa jógee mu dem Murtani. Murtani googu nag da doon fépp foo xam ne nii lu baax war na faa nekkati. Suñ borom foofu la ko doon joxe may nag. Foofu da ngay dégg mu ne yow mi jàppe ne tukki bi am na nu mu ko misaalee ci diggante tukki bee ak tukki bee. Murtani googu dafa doon dajale mboolem loo xam ne nii. Ndax dégg naa sëñ Jatra moom wax ju gàtt moo soog a ñëw fii, mu wax ne am na dafa doon bàyyi sëriñ diw. Nee na ko mas naa di bësal sëñ bu mag bi. Di ko bësal guddi. Ma yàgg mu ne ma ndax sëriñ yow de dañ ma laa tuddee jox ma la. Nit nag bu ñu la tuddee jox la ko war nga koo xamal dara ci sa bopp. Ndax xam nga li ma yor lan la. Nee ma ne ko ah Mbàkke de ñun dañ laa gis nga baax to gën fi raw fi rek ñu toppal, waaye xamuñ li nga yor. Mu ne ko li ma yor mooy xutbaani ya. Ndomba xutbaani ya da daan wëreelu. Waaye bi ma jógee ci géej gi damaa dem ba Murtani. Bu doon garab. Ma ne fa ko suñ borom saxaloon. Ma dem dindi ko, dindi reen yaag lépp, ñëw saxal si ko fii ci Touba. Nga xam ne dara dootu nekkati lu dul dafa jaar ci sama loxo bi.
Est-ce que
Foofu nag mu ñëwee, nga xam ne jóge na Ceyeen, dañuy wax ne baayam sëñ Ndiasse Cissé la tudd. Wax nañ ne bi nga xam ne sëñ bi déwén wala.
Nga xam ne kon ñi ngi daal di def Transition ñëw ci sëñ Mor nag.
Dugg ci léegi. Ñëw ci sëñ Mor.
Waaw, ndax
Ndax ba nga xamee ne nii moom mboolem lu war a baax dafa war ci dafa day daal di ñëw ci moom. Ndax dégg ngeen ci waxtaani sëñ Samba yi mu wax ne sëñ Mat Saxiir nee na daa wax jooju, wax ji ñun dañ ko dut wax, waaye ju mata wax la, ndax nee na sëñ Mat Saxiir daan na leen wax ne dee leen wax jërëjëf sëñ Touba, ndax ci réew yi penk yi laa waroon a gënee àddina. Ndax bi may waaj a ñëw, Sëriñ Touba ak tudd benn wàll yi ci wetu penk gi ñoo ma doon xëccoo, waaye sëñ Touba moo ko ëpp doole, moo tax ma feeñ fii. Te bu dul woon ak sëñ Touba, yéen ñi ma Yàlla booleel fi nga xam ne seen ab cër ci man la nekk, fu ma nekk da ngeen ma fa fekk.
Ko wax loolu?
Sëñ Samba yi moo nettali loolu ne baayam daan na wax loolu.
Sëñ Mat Saxiir.
Sëñ Mat Saxiir may baayam nee na sëñ Touba moo tax ma gënee fi àddina, bu dul loolu ci réew penk lay gënee àddina. Ñii ngay waaj wax nag, képp koo xam ne ni doon nga war ngaa doon dara fa Yàlla rek, ci moom nga war a bokk. Bi mu ne ñëw na déwén na, déwén na tee mu ñëw Njaareem wala 2 at ca yéen, sëñ Ndiasse, Baye Ndiasse Cissé, wax nañ ne ci foofu la fekk sëñ Touba.
Mooy way juru sëñ Mor.
Mooy way juru sëñ Touba, mooy way juru sëñ Mor.
Sëñ Mor Mbaye.
Waaw, programme bi dana safaanoo lool. Wax nañ ne Baye Ndiasse Cissé, pour nga xam ne léegi Baye Ndiasse dafa amoon li ko booleeg sëñ Touba. Nga xam ne nocc gi sëñ Touba di nocc. Bi nga xam ne sëñ Touba nam na moom it gis fee def fee dara, war a rocc la fa nekk. Baye Ndiasse wetu Njàmbur la dëkkoon. Manoon alxuraan lool, mooy wajur sëñ Mor. Li nga xam ne moo daal di bindab kaamil, daan def nag bu bindab kaamil, da koy wër weccee ko ko. Bu ko weccee ko ba mu àgg, ci lay dund, di ci dund, di ci jariñu, di ci jariñu. Bu ko weccee ko rek ne day daal di jëndaat kayit, tàmbali beneen kaamil. Waaye njëg googu mu ko wecce ko, ci lay dund, di ci dund, bu xaalis bay bu njëggay jeex rek, te dafay kaamil boobu àgg, mu daal di wër weccee ko waat ko, bindaat beneen.
Bindaat beneen.
Am na bés nag mu bind kaamil boo xam ne ba mu ko bindee, bi mu wëree di ko weccee ko, ku ko gis rek da nga ne ko ah yow de boo àggoon fii ci Ceyeen. Waaw, Ceyeen lañ ko mën a wax, ndax boobu ñëwagul Njaareem. Sëñ bi xam nga kon Ceyeen rek la mën a doon. Waaw, bu ko sëñ bu mag bi gisoon de, moom de alxuraan jaral na ko lu ne, te lu mu ko jaral mën na ko ca. Mu ñëw fi sëñ Touba nekk ci Ceyeen Jolof. Bi mu ñëwee wan ko nuyoo, ñu ne ko ku ñu wax sëñ Ndiasse Cissé mooy nuyoo, mu ne na agsi. Mu agsi daal di sëñ bi nuyoo ak moom ba noppi. Ne ko noo tudd? Mu ne ko Ndiasse Cissé. Ibrahima Cissé. Mu ne ko yaay kañ daan wax Baraama. Saw tur jiitu la fi, daan nañ dégg sag man alxuraan. Mu wan ko kaamil bi, wan ko ne ko dama koy wecceeku. Li may wax moom ci sëñ Mor laa ko déggee. Ku nekk ni ñu koy nettalee sax bëri na wax, waaye nee na sama baay dafa bindab kaamil, dem di ko wecceeku ci sëñ Touba. Di ko wecceeku, Yàlla dox mu dox ba àgg ci sëñ Touba. Sëñ Touba xool kaamil bi, laaj ko lu mu koy wecce ko, mu wax ko ko. Mu dalal ko. Mu ko dalalee ba nga xam ne ni guddi jot na, mu woolu ko ba julligee ba noppi, ne ko sa man alxuraan de dégg nañ ko lool. Waaw, nettali li nga mën ci alxuraan. Mu ne mu tàmbali Bàqara. Te fajar gi laataa jot, agsi na minal jinnati wa naasi. Nee na rungiwu ma ci baamu ma ci baat. Bi ma àggalee, sëñ bi def na ko: Njaase, sa alxuraan, sax man alxuraan leer na lool, waaye nag am na lu ñu la ci bëgg a dimbalee.
Njëriñal alxuraan ak njëriñal addis ak njëriñal àddina ak alaaxira yi, ñun ñii ñoo ko moom, ñun ñii ñoo ko yor. Waaye yow de sa alxuraan ji danañ la defal nga ciy jëriñu di ci jëriñu, nga ciy jëriñu di ci jëriñu, nga ciy jëriñu di ci jëriñu. Foo dëkk? Mu ne ko boori Njaambur. Kan moo fa gën a jege ci samay taalibe? Mu ne ko sëñ Masamba Diop Masamba de sorewuñu. Sëñ bi jël aw kayit bind ci Masamba Diop Masamba, teralal ma kooku. Ne ko boo àggee nga boole ko kaamil bi jox ko ko. Boobu jébbaloo gut ci sëñ Touba. Mu jël kaamil bi daal di dem fu dëkk bi sëñ Masamba Diop Masamba.
Boobu moom commerce am rek la doon def.
Waaw,
ci alxuraan. Waaw, bind kaamil di ko wecce.
Ma bu ko weccee ko tamit day daal di jëndaat beneen kayit, tàmbali beneen kaamil. Ndax bi ko sëñ bi laajee sax àgg na ci ne ko alxuraan ci lay dund. Alxuraan ci lay dund. Bu ma weccee ko kaamil ci lay dund, balaa kaamil baa jeex ma bindaat beneen. Alxuraan lay dunde la ko wax. Ba ma ne sëñ Masamba Diop Masamba daal di jël kayit wi ak kaamil bi ko sëñ Touba jox ko ko. Sëñ Masamba Diop Masamba jàng kayit wi, sëñ Masamba Diop Masamba teralal ma kooku. Am na fa bis ba bis ba delsi, ñii ne am na fa ñaari ay bis, ñii ne am na fa ñetti ay bis. Waaye def na fa bis ba bis ba delsi. Nee na bët bu set dana ko rayal ab gàtt ci suba gi, rayal ko ab gàtt ci ngoon gi. Te lim ba nga xam ne bis ba delsi na, mu yëkkati kaamil bi jox ko. Lam bëggoon a jaayee kaamil bi, bu doon ñett la, bu doon fanweer la ko bëgg a jaayee, 300 la ko jox. Bu doon 3 dërëm la ko bëgg a jaayee, fanweer la ko jox. Lam ko bëggoon a jaayee daal jox na ko ko 10 yoon. La nga xam ne moom la doon wecce ko kaamil bi, bàyyi sëñ Masamba Diop Masamba jox na ko. Daal koy delloo kaamil bi nag. Lu ko daf na mu ne ko kayit bi sëñ Tuubaa bind Masamba Diop Masamba teral woo ko, kayit woowu doy na ma sëkk, may naa. Wax nañ ne bi ma loolu sëñ Tuubaa moo koy xëccal boppam, moom Baye Ndiassé. Bi muy ñëw xamut fu mu jaar. Ba mu ñëwee ba agsi la sëñ bi ne ko ndax gis nga kama la yebaloon? Mu ne ko waaw, nu mu def ak yow? Mu nettali ko, wax ko fi mu jaar ak moom yépp. Mu ne ko see firndeel li ma ne la woon maay borom alxuraan ak addis ak njëriñu àddina ak alaxira yi, loolu ci firnde ji la. Kooku mooy Baye Ndiassé nga xam ne moom, waaye nag lam ko waxoon tim ci la ñuy daal di ñëw, muy danaa la defal nga ciy jariñu di ci jariñu. Baye Ndiassé amul lenn lu mu ko wax lu dul man kay dama xamutoon donc. Waaw, waaye yow mii kay dama la umpale woon, waaye gannaaw xam naa la, gis naa la, dama lay daal di jox sama bopp. Daal di jébbalu ci moom. Di ko boobu sëñ Mor ganeegul àddina. Di ko fekk ca yéen. At wala tuuti lañ ci teg, sëñ bi ñëw njaareem. Sëñ bi ñëwee njaareem, mu wéy di fa ñëw. Diir bu gàtt. Ma tuut ren ak déwén. Sëñ bi daal ko fay woo kër gee nga gis daara jooju nga xam foofu, daara jooju ci njaareem, foofu la sëñ Mor gane àddina. Baye sëñ Tuubaa moo rëdd daara ja. Woo Baye Ndiassé ne ko na nga fi nekk di fi jàngale alxuraan. Maa dégg ci làmmiñu sëñ Mor mu wax ne fii ma nekk di fi jàngale alxuraan, fii ma nekk sa kër gi sëñ Tuubaa moo ko doon jox ko sama baay. Daf na ko woon na nga fi sax di fi jàngale alxuraan. Boo fi noppee sax na fi keneen nekk di fi jàngale alxuraan. Xaw ma fenn ci kaw suuf de, waaye fii bu ñu fi bàyyee jàngale alxuraan diir ba gën a gàtt, àddina yëpp ñàkk jàmm. Loolu la ba ko bàyyam di rëddal daara ji, ba bàyyi ba sëñ Tuubaa di rëdd daara yi sëñ Mor jooju di ko jox baayam. Loolu la sar tonte Baye Ndiassé. Ñu dem ca ba ca déwén sa, sëñ Mor gane fa àddina. Wax nañ ne ba mu gënee àddina ci diir bu gàtt, gannaaw gane àddina moom li ci topp mooy daal di jàng alxuraan. Kon ci kanam sëñ Tuubaa la gane àddina. Ñu wax sax ne ci saayir sëñ Abdou Lahat la maaseel. Waaw, benn mooy jiitu sëñ Abdou Lahat tuuti. Mooy mag sëñ Abdou Lahat tuuti ay weer ci saayir. Waaw, baayam moo ko jàngal alxuraan, moo ko jàngal xam-xam. Ci ñi gone bokk na ci ñi nga xam ne nii daan nañ yóbbu seen, maanaam daan nañ leen yóbbu ci kanam sëñ Tuubaa ñuy tari alxuraan, ñuy jàng alxuraan, ndax dafa teel a mën alxuraan lool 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 lool. Ndax boo xoolee koo xam ne nii yaa ngi ne mi ngi gën a àddina 1913. Sëñ bi mi ngi wàcc ab liggéey 1927. Loolu diggante 13 at lay toll, 10 at ak tuuti lay doon. Kon bi sëñ bi jógee, 13 ak 27 ñaata la?
Waaw, bariwul de.
10 at ak tuuti lay doon. Juróom ñaar, 13 at daal, diggante 13 at. Waaw, daan na wax ne mag ñu bëri boo leen laajeen bis bi sëñ bi jóge njaareem gii di ñibbi Tuubaa, lu mu leen fekk, loolu bisub keroog loo xëyee, moom sëñ moo daan wax loolu. Ñu ci bëri duñ la mën a wax ne la ci nangam laa xëy. Man de bis ba sëñ Tuubaa di jóge njaareem di ñëw Tuubaa, bis boobu xam naa lan laa doon lan laa xëyee. Boobu fekk na nee na mokkal na bay bindab kaamil. Maa ngi toll ci mi ngi toll ci yaa ayyuha rasulu balligh maa unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalati wallahu ya'simuka mina naas. Nee na aaya jooju la ma fekk may bind. Ci bis boobu foofu la bind kaamil bi mu doon bind, foofu la dale. Yaa ayyuha rasulu balligh maa unzila ilayka min rabbika. Bi nga xamee ne ni sëñ bi ñëwee ni njaareem, kon ko 14 at Ci loolu ci 13 at, 14 la.
Waaw.
Fekk na mu daal di nu mu tuddati, mu daal di ak maanaam alxuraan. Bay tàmbali bind kaamil. Ba toll ci aaya jooju.
Jërëjëf Serigne Ahmad, li nga leeral am na solo lool foofu ci Serigne Mor Mbaye Cissé, ndax yow tàmbali nga ko ci Serigne Touba. Nga xam ne ni jàpp nga ne ci lañ war a tàmbalee lépp. Ndax moom lépp lu fi baax rek moo ko baaxal. Dinaa moom wax nga ñu lu am solo ci moom. Bi nga ci jógee itam ñëw nga ci way juru Serigne Mor Mbaye Cissé. Moom itam wax nga ca lu am solo. Fa mu jaar ak Serigne Touba. Ak fa mu jébbaloo ci moom. Ba nim ñëwee njaareem ba sëñ Mor ganee fa àdduna. Ba jàngee fa alxuraan ak yépp. Kon boog alxuraan jooju nga xam ne moom la woy juram maanaam taqoo woon. Ba loolu moo ko dajaleeg alxuraan, moo ko dajaleeg Serigne Touba. Alxuraan jooju itam defe naa moo wéy rek ci Serigne Mor Mbaye Cissé. Kon Serigne Mor Mbaye Cissé moom naka la defee woon ak naka la nekkee woon ak alxuraan ak naka la doon dundee alxuraan?
Waaw, naka la doon dundee alxuraan? Dafa wax ne laay jooju nga xam ne bi sëñ bi dem Touba moom la ko fekkoon, yaa ayyuha rasulu balligh. Sëñ Touba da ko koo fiiralal boppam. Dafa wax ne bi fi sëñ bi jógee, sama baay jóge fi, dafa yor daara ji di jàngale. Daan def nag dañ ci boolewaale bu nawet jotee mu wut foofu ay tool di ci yëngatuwaale. Waaye def na ko ñaari at yoo xam ne nii lu mu ci mën di boole rek du dox. Àgg na sax ba ne daana wut ci dër yi ni woon foofu. Daana fa wut li plan di defar roose. Waaye daawut dox. Mu ne juróomeelu at mi nga xam ne ci la nawet seb bi defuma ma ne wutiwuma tool. Njàngale mi dong laa mën a yem léegi. At moomu nee na ci guddi googu, loo xam ne waxi baati wax ju kibaane la. Nee na ci la ko sëñ Tuubaa njëkk a xamal jëxërët ne ko Mor Mbaye Cissé yaa dëgër bopp. La ko wax. Dafa wax daat koy sa aaya ja. Yonent bi dafa suñ borom daf ko wax ne ko Muhammad maa wàcce ci yow diine. Lislaam ji ma wàcce ci yow na nga ko tasaare, mooy balligh maa unzila ilayka min rabbika. Sëñ Mor, sëñ Tuubaa daf maa wax ne ma yaa ayyuha muridu saadix. Yonent bi suñ borom daf ko wax ne yaa ayyuha rasul, moom neen sëñ Tuubaa daf ne ma yaa ayyuha muridu saadix, balligh maa unzila ilayka, alxuraan ji dong laa la tasaare loo. Mu ne keroog bu ma sëñ Tuubaa waxee loolu, laa noppee am benn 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 yitte. Mu ne lañ wax fee la mujjal aay ba wallaahu yaxsimuka mina naasi ji. Sëñ Tuubaa daf ne ma wallaahu sayxuka mina naasi. Yaa ayyuha muridu saadix, yow muridu saadix bi alxuraan ji dong laa la tasaare loo. Bul ci boole leneen. Te booba waragut àgg 20 at. Wallaahu sayxuka mina naasi, nee na sëñ Tuubaa moo ma ko waxal boppam. Ay sëñ Tuubaa seexalu ma, seexalu sama baay, seexalu sama maam. Waaye moo ne ma wallaahu sayxuka mina naasi. Tax nag amul nangatut am fenn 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 soxla. Ba ma xoolee mag ñi nga xam ne jamononte ñag moom, kilifa yu mag yi kenn ku nekk, waa kër sëñ Tuubaa yi kenn ku nekk sa doom jaar na fa. Waaw, mu sax ci alxuraan jooju. Ah, kooku nag daf ci am kon ci sëñ Tuubaa daf ci am isnul xaas ci alxuraan. Li waral ay mbiram. Ndax koo xam ne sëñ Tuubaa moo la gisal boppam ne la moo gannaaw ba mu la tànnee ba noppi, moo la xamalaatal ne la yow kat wax la aaya bii na la alxuraan dong laa la tasaare loolo. Amu ci benn, amutoon benn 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 yitte doo doon nekk ci. Waaye ba mu àggee ba ci wallaahu sayxuka mina naasi jooju, mu ne sa wallaahu yasuka mina naasi la ko suñ borom wax, man wallaahu sayxuka mina naasi la ma sëñ Tuubaa wax. Daan nay feeñ lool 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 ci mbiram. Am na sëñ Moodu Maamunum Daaru Salaam. Kilifa gu mag ñëw na ne ko noo xamee noo déggee njàngeenu sëñ Mor Mbaye Cissé. Daara sëñ Mor Mbaye Cissé. Mu ne ko joxe fa sama doom ba mat nangami at te firut baa moo ma gënal boobu sax daara ju nekk fii ci boori Njaambur la ko wax. Bëgg ma noo ko déggee loolu, mu ne ko joxe fee sama doom ba mat juróom-ñaari at te firut baa moo ma gënal ma joxe ko ci daara jooju ba mu wattu. Xam ne kon alxuraan sëñ Tuubaa moo fa sax. Waaw, alxuraan sëñ Tuubaa moo fa nekk. Njaboot ak sëñ Tuubaa gu mag gi koo dégg rek, daanaka sa doom jaar na fa, wattoo na fa. Yow xam nga ci dara ndax bokk nga ci ña fa jaar. Sa kilifa yu bëree bëri jaar na fa. Moom nag li mu bëggoon a doon doonul lenn lu dul taalibe sëñ Tuubaa. Bëggul lenn lenn, danaa ko daaw sol mbubb mu foor. Danaa wax ne yoonu sëñ Tuubaa bi mécanicien laa ci. Te mécanicien xam nga ne du sol mbubb mu baax de. Nga xam ne waaye balaa benn wataa tàkk rek jaar ci moom. Yoonu sëñ Tuubaa mécanicien laa ci. Ba am na ci sëñ Muntaxa am na ci loo xam ne moo ko waxal boppam keroog bi nga xamee ni nii ñëw na ci mujjam. Daana dénkaane tim dénkaane yu am solo. Daana wax ne bu kenn xeeb kenn. Waaw, ndax ka la gën a baax moo la gën a bon. Ko ma saa wax nag da lay jaaxal lool, ka la gën a baax moo la gën a bon. Mais dafa mas a jóg taxaw yor ab dokk. Daan jàpp ci jàppukaay bi, daan ne jub de baax na lool, Ndax balamaan ab balamaan la yoroon, bant bi dafa gudd. Dëng tim baax na lool ndax jàppukaay bi dafa dëng. Waaw, daa wax ne ka la gën a baax moo la gën a bon. Ndax mun la bërigob gerte buñ bàcc ba noppi ak bërigob gerte boo xam ne bàcc guñ ko, ngooñ maa xob yaag yëpp a ngi ca. Bu la ci gënal, comme ma sa wax nag nga ne ko xanaa biñ bàcc ba noppi nga xam ne ber nañ fee xott kii ba ba noppi. Mu la xanaa boo bërigob xott boobu ak bërigob kemb bu la gënal, nga ne ko xanaa bërigob kemb nga xam ne moom tàggale nañ xott yaag kii ba ba noppi. Mun la bërigob kemb ak bërigob diw bu la gënal, nga ne ko bërigob diw ndax moom da ngay ñëw rek jariñoo. Mu ne xanaa kon moo gën a baax, nga ne waaw, mu ne moom moo gën a baax nag moo yées. Ndax bu doon moom rek déwén kenn du amu jiwu. Te bee nga ne moom nga njëkk a bañ.
Waaw.
Muy bërigo bu njëkk ba. Nee na xar yaag bëy yaag nag yi nga xam ne ñooy bay kii bi lañ bëgg ca la nekk. Waaw, daa wax ne tim doomu aadama yi ay outil lañ. Semmiñ yi mooy daane garab gi. Xar ko ba mu nekk matt ñu mën koo jariñoo. Waaye taxul mu man li puso bi man. Ba dal ñaw mbubb mi ba mu rafet. Li puso bi tuuti tuuti moom la ko Yàlla jaglool. Moom la ko Yàlla jagleel.
Est-ce que loolu de.
Bëggutoon ku xeeb kenn. Ne nit ma sa faa xëy si ne ko. Waaw, koo xam ne daraan xëy bu xëyee xanaa bëgg dara tax mu ñëw fa. Ko sëñ bi day tey moom xam naa yow daal bu ñëpp defoon ni yow dana baax. Waaw, ñiy fab seen doom yi di yóbbu ci njàngalem tubaab mi, arafe tubaab yi bon yi nga xam ne ku ko jàng nangam nangam. Waaw, nit ñëpp dañoo waroon a def ne yow, jàng alxuraan. Waaw, te xas tubaab yi ŋàññ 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 ba doyal. Sëñ bi daal ni nu xëyee dara na ko yow di diw, mu naa, mu ne ko li ma la bëggoon a jox tey du ma la ko mën a jox. Ndax lii ma la doon waaj a jox, ki ko liggéey ab tubaab la. Waa ji daal di yuuxu na ko sëñ bi damay wax la ci gannaaw dëgg dong de. Mu ne ko ah, tubaab bi am nañ jikko yu baax a baax a baax a baax. Ngir wax la ak waay fam nga xam ne moom nanguwut kenn xeeb kenn fi moom.
Waaw.
Boo nee tubaab yi ñu boo ñëwoon fii nga ne tubaab de ku nangoo teel a yeewu la. Ñu ne la waaw, loolu de dëgg la. Boo ñëwoon nga ne ñu fonk seen kilifa lañ. Ñu la waaw, loolu de lu baax a baax la te ñuy war nañ koo def. Boo ne woon ku fonk rendez-vous lañ. Ñu ne la waaw, loolu de lu baax a baax la te ñuy dañu koo digal. Na ko ab gàtt boo ko rayee, lu mu duuf duuf boo ko rayee da nga ca fekk sébrit, fekk fay yax. Te da nga fexe ba jëriñu ca, te sa yoon du nekk ca yax ya, sa yoon du nekk ca sébrit ba. Nit ku nekk del wax la nga gën a baax la ci moom. Nit ku nekk del wax la nga xam la gën a baax ci moom. Kàddu yoo xam ne Sëñ Muntaxa moo ko wax. Keroog bi nga xamee ne nii ndax mi ngi fi jóge weeru koor. Xam naa ne ba muy tudd waxtaan wi dañ koy def ñaari waxtaan.
Dina am solo waaw.
Waaw, sëñ Muntaxa Basiiru. Weeru koor 6 fan ci weeru koor ci la sëñ Mor nelaw. Kooru 88. Sëñ Bas ma ne maa dem di ko yëgale sëñ Muntaxa, fekk ko ci biir kër gu mag. Fekk ko weeru koor guddi gi mu yor fulkul masoon. Tiim ko di ko jàng. Nee na bi ma ñëwee nuyoo ko xamal ne ko sëñ Mor kat àggal na liggéey. Da koo fekk ci xasida ak Minanul Baaxil Xaddim. Sëñ Tuubaa tënke baraanil baaxi minal amraadi wa kab man ankara bi ihtiraadi. Ay nga xam ne sëñ Tuubaa ma nga tënkee, ma nga dégg ci bopp ba ma nga wax wala tahsibanna llaziina qutiluu fii sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquuna, bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquuna, jooju mooy baraanil baaxi. Mu fekk ci bayit bi sëñ Tuubaa di wax raditu anhu wa huwa anni raadi wa kaana lii bil amni fi axraadi. Sëñ Tuubaa aaya ji mooy wax ne bu leen jort ne ñi liggéey ci yoonu Yàlla ba faatu ñu ba jóge fi ñu faatu lañ, déedéet, ña ngay dund ca seen borom. Bayit bi mu ko fekk sëñ Tuubaa day wax ne Yàlla gërëm na ma, ma gërëm ko, li ma fi doon wut lépp am naa ko. Lii la fekk fulkul masoon sëñ Muntaxa di ko jàng toll ci béréb bi, sëñ Bass ñëw ne ko sëñ Mor wàcc na liggéey.
Est-ce que
Ko waxee daal di àll ko daal di jox lool boo xam ne nii keroog taxaw na ca barab ya bañ ko dencee ba noppi ne lépp lu ñuy def ci moom naa ko yëg. Daayira bu ñu sos ci moom mooy ne ci bopp ba, ne ci digg ba, ne ca cat la. Xam naa dama lay delloo laaj bi. Bu ko defee bañ dellusiwaat fi fekk ñu gën ko teg ci yoon rek.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Ahmad Deme.
Jaxasoo na lool.
Yaakaar naa waxtu yi moo ñu dab fi mu toll nii, waaye waxtaan wi am na solo lool ak li nga wax ci sëñ Mor Mbaye Cissé lépp. Njëkk ñu ko jaaral ci sëñ Touba mi nga xam ne ni moom lim am lépp ci moom la ko amee. Jaar ci way juram ñëw ci moom ak jikko yu yi nga xam ne nii yu am solo la. Ñu nga wax ñu ko ci moom. Waaye xam naa ne question yi sax des na.
Waaw.
Waaye waxtu yi moo ñu tënk.
Waaw.
Xam naa dañu koy jéem a def beneen ñaari émission. Beneen yoon dinañ la fi invité incha allah.
Waaw, boo xam ne moom bu ñu ñëwee comme def nañ tàmbali bi ba noppi rek.
Waaw kay, bu ko defee dinañ mën a dugg nag ci dëgg-dëgg.
Bu ñu ñëwee dëgg la.
Waaw kay, dëgg-dëgg ay jikkoom ak yi nga xam ne def na ko ci alquran ak ña fa mokkale niñ toll ak ñim jàngal alquran yooyu yëpp ak kàngam yi nga xam ne nii ay kaang lañ yoo xam ne yor nañ ay daara di jàngale te mu defar leen.
Waaw, ndax am na dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yooyu yëpp dinañ ci dem incha allah.
Waaw, dëgg la, ndax kenn ku nekk ci waa kër sëñ Tuubaa mënoon nañu wax seede ya nga seede ci moom.
Waaw waaw kay, yooyu.
Sëñ mat demam njaareem moom la jamonoon tel ci njaareem. Wax nañ sëñ ma dem la daan jàng xam-xam, sëñ Abdourahim dem la daan demee daan jànge.
Sëñ Abdou Dem dafa ko xool ñaari yoon rek daal di xam pëstéefam, yóbbul ko boppam ci sëñ Mat Dem.
Est-ce que Est-ce que loolu xam naa émission bii di ñëw, mbokk yi, xam naa ne dañuy tàmbali émission bi rek, ubbi dañ koo ubbi rek.
Waaw.
Waaye incha Allah dañuy defaat beneen émission boo xam ne dañuy dugg dugg dëgg-dëgg ci Serigne Mbaye Mor Mbaye Cissé ci boppam. Kon Serigne Ahmed, dama lay bàyyi sa kàddu gu mujj, nga sant mbokk yi, ñu daal di tëj jotaay bi ba beneen yoon, incha Allah.
Waaw, xanaa di jégalu ci niñ ko bëggee woon rek te àggewul noona. Liñ fi def lépp nag, Yàlla na dëppoo ngërëmal Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Kàddu yi Yàlla na dëpp li mu wax ne ci dëkkam bi. Wajalu maska dëhban maskana taxallumi jooju. Ci lii rek la ñu yéene. Di ci ndam na bi. Yàlla na Sëñ Tuubaa nangoo ko noonu, boole ko ci loolu mu ñaan lii, Yàlla na ko boole ci ñaanam googu. Xam ne dëkk bi, waaw.
Jërëjëf.
Waaw, barke Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf Sëriñ Ahmadou, jërëjëf yéen mbokk yi nga xam ne nii yéen a ngi ñu doon bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew. Jërëjëf ñi nga xam ne nii ñoo nekkoon ci xarala gi, di leen dig daje incha Allah ba beneen yoon. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.